Jigéen mën na la jox weenam nga màcc ko, ça ne veut pas dire que ni yaa ngi ci xolam. Ndaw si daf la daan jox rendez-vous chaque guddi ci banc public yi, nga bàyyi sa njaboot, jël sa jabar ak say doom teg leen ca kër ga, yoot nànk génn, taal sa oto, yóbbu ko fu lëndëm, gaare ko fa. Chaque guddi nag yaa ngi foofu ak ndaw si, mu di la wax ni mu la bëggee. Boo leen fa nekkee nag, da ngeen di xaar mu gën a lëndëm, ngeen commencé di raayante, di fóonante. Soo ko proposé nag pour yóbbu ko hôtel wala auberge, mu commencé naan la: "Déedéet, man duma genre jigéen yooyu, xaw ma hôtel, duma dem hôtel, duma dem auberge." Su ko defee nag, femme bi dafay commencé naan la: "Lu tax nga bëgg ma yóbbu ay auberge ak ay hôtel? Ah, di yow yaa ne danga ma bëgg a def sa jabar, te man xaw ma auberge, lu tax nga bëgg ma faa yóbbu?" Su ko defee nag, yow waa ji ngay xoggale ko daan ne: "Waaw, kii nag mooy genre jigéen bi may wër." Soo ko bëggee jox xaalis nag, mun la: "Déedéet, man soxlawuma xaalis, lu may doyee xaalis? Man li ma bëgg mooy rek bëgg ma, na bëgg bëggeel gi sincère. Te tamit kañ ngay seet si ma, seet si ma, ñëw toog ak sama waajur yi, waxtaan ak ñoom." Nga commencé nag, yow waa ji, di xalaat lan nga war a wax sa jabar, nan nga koy expliquer, te sa jabar dafa baax, dafa yiw, dafa réglé. Nga commencé nag am changement ak sa jabar, ndax da ngay di guddee ñëw, di guddee dugg si ci kër ga. Commencé changer sa comportement ak sa jabar. Saa boo xëyee liggéey, jàkkaarloog sa ordinateur, sa xel yépp nekk ci xale bu jigéen bi, te guddi gu jotit nga daw fekk ji ko. Parfois da ngay rëcc ci biir agresseur yi sax, doo xàmmee kuy agressé, ku dul agressé, ndax li ngay gis mooy naa àgg rek ci ndaw si. Boo jëlee risque yépp ba dem ba àgg, dina la bàyyi ngeen di fóonante, di raayante, mu lay bàyyi ngay laal ay weenam ak yéppam, waaye du la mës a àgg, du la mës a bàyyi nga àgg ci suuf. Yow waa ji nag doo ko bëgg a bàyyi, ndax li ngeen di dund dafa neex, waaye danga ko naan ko: "Foog nga may ma tuuti temps, ah, ma mën a waxtaan ak sama jabar, xool ni may déggoog moom ba ñu def li ñuy def." Su boobaa nag ndaw si danaan la: "Danga may utal appartement, meublé ko, def ci lépp, ma nekk ci en attendant nga am solution ak sa jabar, daan may takk." Ngay xoggale ko nag, daan ni: "Waaw waaw, wax nga dëgg." Xaalis ba nga daan joxe sa kër, nga wàññi ko bu baax a baax. Jaral na la sax nga dem jëli prêt, sotti ko xale bu jigéen bi. Nga rey sa bopp nag, fexe ba yor ay millions, utal ko appartement, meublé ko ba mu baax, ba ku ko gis ñee ko. Ndaw si nga xam ne danga ko doon jox xaalis ca commencement ba muy bañ, tey iPhone loola laaj, nga daw jënd ko, te sa jabar touche la yor. Nga xëy suba nag ne comme appartement ba sa alal la ci nekk, yaa ko defar ba mu baax, dugal ko fa, am nga droit dem fa. Ba nga demee da nga tiit, choqué wu. Surtout nag lépp loo xam ne def nga ko rek, ci turam nga ko defee, ndax da nga doon làqatu. Ci nga xame ni ndaw si mësulaa bëgg, amaat na yeneen góor yoo xam ne mi ngi doon ànd ak moom. Bàyyiwu la nga tëdd ak moom, ndax dafa am keneen koo xam ne moom la préféré, te ma nga ko koy jox, ma ngay tëdd ak moom. Xaalis bi nga xam ne jël na ko ci yow, la nga ko jox lépp, da koo jël dem jox ko góor ga nga xam ne moom la préféré. Tey nag nga nekk di jooy, am mettitu xol, choqué wu, ndax li la ndaw si def. Yaa ngi doo ko kon xam ne sa jabar moo ëpp solo ñëpp. Jigéen mën na la jox weenam nga màcc ko, ça ne veut pas dire que ni yaa ngi ci xolam. Jigéen mën na la bàyyi ak awraam, nga def ca la la neex, waaye ça ne veut pas dire que yaa ngi ci xolam. Jigéen mën na la futti ba nga set, sang la ba nga set wécc ci douche bi, waaye taxul mu nekk ak yow. Su la Yàlla joxee jabar ju baax joo xam ne du la manquer de respect, nangu na nga doon kilifaam, desal ak sa jabar, jikko lu baax.